Ko daal di habillé defaree ko, boo moytul du yàgg dina daal di yàqu fa yàllaaxu. Aéroport boo xam ni kenn mënu ko exploiter saa si tembe, maanaam dem ak dikk gi mënta nekk ndax mur ba nga xam ni mooy wër aéroport ba tax ba nit ñi duñu jéggi pareegul. Critique na ma ca tour de contrôle ba ba ci hangar ba, jaar nag ci salle d'embarquement ba ak yeneen ay conteneur lañu jël tegle ko ba maar day taali. Loolooy aéroport ba. Lii ko di na ma 72 milliards day la nar a def ci l'hôpital bi moom président Macky Sall. Lu toll ci 400 la l'hôpital ba dina ko am. Dina am ay unité yu bëri yu cardiologie, benn service de transplantation bu organe. Daanaka daal boo dëkkee Ndar dootoo demati bitim réew ngir faju. Direct News na ma laataa lool daal dalloo nañu aéroport Ousmane Masseck Ndiaye. Président Macky Sall nag mel ni kuy dig Ndar, daal di leen di xamal ni nag gannaaw gaz beeg pétrole bi nag l'hôpital ak aéroport a ngi noonu. Critique yéen kaay na ma bu leen fàttali nag aéroport bi ay conteneur la ñu tegle. 24 heures yéen kaay mel ni ku naan man waxtu woow nga xam ni moom président Macky Sall day ma ngay dem di dalloo ay aéroport. Sénégal nag ñi ngi ci choc boo xam ni maar day taali. Tribune yéen kaay ne ma dara waralu ko lu dul faatu François Mancabou, faatu goo xam ni réew mi ñépp ko naqarlu, faatu goo xam ni daal dinay tee xel lool. Yéen kaay des média bi ne ma te joxuñ ci baaraam ak tuuma kenn ku dul police bu réewum Sénégal. L'hôpital principal nag ci këyit gi firndeel ni François Mancabou faatu na, dafa wax ab mort accidentelle. Amnesty Sénégal di sàkku nag ab autopsie, waaye itam ab enquête boo xam ne daanu ko ubbi ci mbir mi ngir leeral dëgg-dëgg ci yenn anam la François Mancabou mi daal di faatu, ndax faatoom gi daal dina yéem réew mi. Birahim Seck bu Forum Civil daal dina ci Tribune yéen kaay ci réew mi nag dafa mel dañoo woyefal faatu, dañu ko daal di banaliser daal. Procureur ni ci élément yu njëkk yu ñu jot, François Mancabou day lu njiin njaag moo cay njaag, ndax moom ci boppam moo daal di mbëkk ba maar day taali mur ya grille ba daal di cay jëlee gaañu gaañu yu metti. Maître Amadou Diallo avocat am di ko weddi ne du dëgg. Lee fa yéene kaay ne ma nguur gi kay la ñu sàkku mu andi ay gindi ci faatu François Mancabou gii. Seydi Gassama daal di xamle ci yéene kaay bi ne dossier médical bi ak autopsie bi bu wanee dëgg-dëgg ne moom François Mancabou mi dañu ko daal di torturer ba mu daal di ñàkk bakkanam, nguuru Sénégal ak ña ko daal di dóor ba mu daal di faatu war nañu wax ak askan wi. Moom Clémentine Coly ne sama jëkkër lam ma wax lenn la, nee na gis nga ma ni ma mel, dañu maa torturer. Tribune yéene kaay ne ma Clémentine Coly ci boppam moo daal di weddi procureur, xam leen ni nag jëkkëram yoroon na permis de port d'arme, daal dinay wane sax boobu le permis ngir mbir mi leer. L'info yéene kaay ne ma moom Clémentine nee na ba mu koy gis deret jaa ngay jal-jali ci kaw borom këram. Amady Diouf procureur ne deret joojee day François ko teg boppam, ndax moo mbëkk giri ak muru commissariat bi. Maître Kabou avocat wu François ne waxtu wi nga xam ni naqar mi ngi jàpp Sénégal ak njabootu François, waxtu woowu kenn ci boppam di procureur ma nga taxaw fee ci combaxtaluk Ndakaaru mel ni ab réalisateur film. Xam leen ni nag dina génn saa si tembe benn scénario boo xam ne 10 simili la ak ñett. Défense bi daal dina lenn rek daañu won askan wi ne la ñu wax mooy dëgg, François dóorul boppam, dañu koo torturer. Benn dëgg boobu moo am, te képp koo xam ne seeti nga François wala nga nekkandoo woon ak François di nga ko wax ba mbir mi leer. Libération ne faatu François googee daan dina jiixi jaax ak coow lu rëy ci réew mi, bu procureur ne dafa gaañ boppam, avocat ne amul, dañu koo faat. Te Netflix nag daanaka am nañu ko ëpp doole léegi ci réewum Sénégal. Alerte Quotidien ne président Macky Sall day saa si tembe la Wolof Njaay ne woon boo tëbee dal cib xal dese na la geneen. Faatu François gii dana mel ni pataas bu nu saaf ba mu tàng jër teg ci loxoom, bu sànnee mu xajam te bu lumpee gaañu. Nar naa tar lool ci président de la République Macky Sall coow lii. L'As Quotidien ne ma la am te des moom moo di moom procureur daal nee na moom François moo dóor boppam ci gir yi gaañu. Le Témoin yéen kaay ne wax ci faatu François Mancabou gii, wax ci torture yu bari yi nga xam ne ñi ngi koy def askan wi ci biir commissariat yi jot na. Yéen kaay bi sampub laaj ne mbaadu mooy bi ëpp bii tax dootul amati, ndax ay jege ñaaleem ci boppam xam le na ni moom François dañu koo torturer, dañu koo dóor ba colonne vertébrale am bi daal di damm, 4 fan mu daal di koy def ci kawan. Te waxu procureur gii dafa daal di yeyul kenn. Professeur Mary Teuw Niane ne faatu gaa ngi bëgg bari ci réew mi de. Bés bi le jour naan man faatu gii day faatu la goo xam ne jaaxal na ñëpp ba ci nguur gi. Source aane ma maître Ousseynou Gaye ne dëgg de mooy njëkk te mooy mujj, te ñi faat François mii daañu ko layoo budul fii di fee rek. Sud Quotidien daal di xamle nii moom procureur bi daal wax na version am. Le Quotidien ne ko loo ci mënti dégg tâche la boo xam ne nii mi ngi nekk nag ci doddu nguurug Sénégal. Walf Quotidien ne liste gi mi ngi gën a yokku nag ci faat gi nga xam ne ñi ngi koy faat gaa yi ci garde à vue. L'évidence yéene kaay ne ma en tout cas procureur moom na ko xam dafa yayul kenn kenn kenn. Waaye tam administration pénitentiaire bi nga xam ne wax nañu ci dawu Papa Mamadou Seck bi yeyuñu kenn. Laas ne ma administration pénitentiaire bi day daal dinañ expliquer ci mbir moomee, daal dinañuy xamle nag lu njiit ñaak ñoom ñooy njaag accusé seen bopp, waaye tam xamle na ni daañu def kéemtalaay kattan ba mbir mi leer. L'Observateur ne loo ci mënti dégg it la yéeme ci mbir moomee mooy moom soxna Papa Mamadou Seck ba tey kenn mënu koo teg gët. L'Observateur ne ma député Cheikh Abdou Bara Dolly xamle na ni dem na kaso waaye ndogalu bi Yàlla la, amul genn ak naqar wala ñaawteef goo xam ni yéen na ko président de la République Macky Sall. Mbir mi daal ndogalu bi Yàlla la. Lii ko di jeen daal di may xamal ni tête de liste yi nga xam ne ñu ngi ci opposition bi, président Macky Sall day ma ngi leen di débauché nu ne tax ba coalition buntu bi.